Nit la koo xam ne il a des qualités hautement humaines, nit ku am ay valeur la, te réew mi ñëpp nangu nañu ne ku am xam-xam la. Xam nga, boo amee xam-xam, nga yaru, sa loxo set, kenn mënul li président Ousmane Sonko wax rek. Maanaam buñ la problème bi mooy buñ la toppee dara, buñ ne kii sàccoon na fi terrain, sàccoon na fi lii, mais na sa loxo set. Maanaam boo occupé ay fonctions ci biir gouvernement, même boo fa jógee, buñ la mën a toppee dara, na sa loxo set. Problème mooy na sa loxo set. Sa loxo bu setee rek mën nga bokk si yëf yi. Sa loxo bu setul, mënoo bokk si yëf yi. Donc professeur Mary Teuw Niane, vraiment teg nañ ko foo xam ne nii vraiment daal mérito na ko, parce que nit la koo xam ne sage na, am na xam-xam, nit ku intègre la koo xam ne man dama ko xam. Boo xoolee sama statut sax, am na benn photo boo xam ne moom laa statut ànd ak moom. Donc mu nekk nit koo xam ne vraiment nit ku am dimension la, nit ku am xam-xam la, ñoo xam ne xam nañu fonctionnement état. Te président Bassirou Diomaye Faye day door ñëw ci état. Ba léegi am na yu bëri yoo xam ne xamagu ko ci état. Moo tax ma ne son excellence Bassirou Diomaye Faye ba léegi duggagul ci bain wu chef de l'état. Même boo xoolee de par son comportement, ni muy xoolee, ni muy gesticuler, ngay xam ne ba léegi duggagul ci bain bi. Maanaam bis bu ko motaar yi daree, weew weew gi, avion bi jug, weew weew gi, ngay dem ay sommet feek weer di nga ne ndax kii mooy son excellence Bassirou Diomaye Faye. Nguur dafa doy waar. Nguur dafa yéeme. Nguur, gars yi bu ñu la jàppee ba bàyyi la, da ngay am ay conseillers yu lay solal, ñoo xam ne maanaam li ngay lekk ñoo la koy jox, la ngay naan, la ngay wax, la ngay def, maanaam dañ lay defar, dañ lay togg. Xam nga, président Bassirou Diomaye Faye, affaire bi daf ko dab. Lu ko bett la, parce que fi gën a sori ci ay nelawam, xalaatul woon ne dafay nekk président de la République du Sénégal. Parce que ñëpp ci projet bi Ousmane Sonko la ñu sóoroon à 100 %. Comme la vie est ironique. Ousmane Sonko daf leen naxoon, dafa choisiroon ay Birame Souleye, ay Guy Marius Sagna, jël Bassirou Diomaye Faye nëbb ko. Foofu la danger bi nekkoon. À la dernière minute la ko révélé, le camp au pouvoir minimiser ko, xeeb ko. Yaa ñu ne ah, Bassirou Diomaye Faye kii de, bu demee sax patriote yi duñ ko votel. Foofu la mbir bi intéressant wee. Looloo tax Bassirou Diomaye Faye jàll ci lépp, parce que dañ ko minimiser woon. Kenn xalaatul woon ne kii dina nekk président, patriote yi dinañ ko votel, et cetera. Alors que Ousmane Sonko, le bon choix la def ci ki nga xam ne moo di son excellence Bassirou Diomaye Faye. Évidemment temps bi wan nañu ne le bon choix la def ci moom. Kon da ngay gis ne Ousmane Sonko ci temps bi acquérir na benn xam-xam ci wàllu politique boo xam ne mën nga jàpp ne vraiment génie la mujj doon ci li nga xam ne moo di wàllu politique, te loolu mi ngi ko démontré si jëmmu son excellence Bassirou Diomaye Faye.
Kon li nga gisagum ci doxalin ba ci tabb yi xewoon démb, jàpp nga ni tey lu am solo la nga bàyyee xel yeneen ministères yi ñi ko nar a occupé? Su dee waaw, yan nga jàpp ni dina la amal solo nga xam ñan lañ fay teg?
Waaw, xam nga, état bi, appareil bi dafa yaatu. Mais par exemple lu mel ni ministère de la justice. Foofu man si sama xalaat, sama gis-gis, nga xam ne dama xam justice moom ak kaso yi moom laa xam. Xam ko nag, xamantuwuma ko, xam le secteur de la justice dama ko xam bu baax, parce que suñu borom may na ma mu visiter tribunal yi nekk Ndakaaru, jëflante ak ay magistrats yu bëri, ay rencontre, ay panel, et cetera, et cetera. Visiter prison yi, xam ko bu baax a baax a baax. Mais tey dañuy wax ne booy dénk, dénkal dara ku ko xam.
Ko xam.
Ku ko xam wala ku fa am xam-xam, dénk ko ko quoi. Moom bu ñëwee du am benn problème pour doxal yëf yi, parce que dénk nga ko lu mu xam, dénk nga ko lu mu xam. Comme ministère de la justice, man ki ma fa gisoon moo di Mimi Touré.
Aminata Touré.
Waaw, Mimi Touré laa fa gisoon, parce que xam nga la tax Mimi Touré am na fulla, am na fulla de. Mimi Touré ñàkkul fayda. Mimi Touré, combat bi daf si jouer rôle bu am solo. Xanaa xamoo Mimi Touré bokkoon na ci combat bi ñi gënoon sonal Macky Sall, ñi yàqal Macky Sall dëgg. Mimi Touré bi mu ñëwee rejoindre camp wu Ousmane Sonko, bokk na ci ñi gën a yàqal Macky Sall, parce que Mimi Touré dafa xam Macky Sall, yàgg ak moom, xam ay pexem, dévoiler ay secret yépp. Te loolu lu naqari woon président Macky Sall ba jëm na ko récupérer ba sonn, mais mënatul, seen ànd mënatul woon nekk. Donc kon Mimi Touré gis nañ ko fi dans un passé récent, moom ak CREI ay ñoom Karim Wade. Kon Mimi Touré xam na luy jàpp. Xam nga ñun dañ bëgg ñi sàcc alal réew mi ñu jàpp leen, ñu dem ci kaso bi. Man sama mécontentement bi ma am rek mooy vraiment bi ma seetaanee daal démb Macky Sall génn jeex takk. Macky Sall non seulement dafa jeex, bopp rek la dese, biir bi rës ginaar, nga xam ne gëj na lekk ginaar. Da nga koy xool, dafa jeex takk, nga gis ne vraiment gëj na lekk ginaar, gëj na lekk ndawal. Da ngay xool loos bi nii, daf Macky Sall dafa jeex takk, dafa jeex takk. Mosuma ñeewantal Macky Sall. Mais démb, humainement parlant, Yàlla mu ku dee ak sa bàmmeel, dama ko yërëm démb.
Humainement parlant.
Mooy ne nga ne kon la nga doon waaw.
Waaw, xoole image bi, kii dafa jeex, biir bi dem, lépp dem. Da nga koy xool nga gis ne fii daal Yàlla moom moo fi wane dooleem. Xoolal, xool lii, c'est extraordinaire. Lii c'est du ressort divin. Mënoo si génn Yàlla suñu borom. Lii dafa doy waar te ku nekk mën nga ci def jàngat. Mais ki nga xam ne moo di Mimi Touré, man bëgg naa ñu dénk ko ministère de la justice. Mimi Touré xam na nu ñuy jàppe, mën na jàpp te xam na yëf yi nan la. Te dañu bëgg ñi nga xam ne ñoo luubal alalu réew mi, sàcc ko tëdd ci, jël suufu réew mi toog ci, jël ay biens yoo xam ne askan bi ñëpp ñoo ko bokk toog si, loolu yëpp delluwaat ci askan. Waxuma chasse aux sorcières. Ay am naa problème ak Pa Ousmane, am naa problème ak Ngoné Saliou ci nguur gi laa ne damay fayantoo ak moom. Mais li nga xam ne mooy moomeelu askan bi, ñun ñëpp ñu bokk ko, loolu ala kulli haal dafa war a dellu sewaat ci Sénégalais yi, par réew mi dafa ndóol te li ñu luubal sàcc ko ci réew mi si suuf.
Te yow am nga ci lu leer ci càcc googu noonu am na.
ci alal. Ah mais Man soxlewu ma sax am Man soxlewu ma am ci, man sénégalais la.
Luubal gi am na.
Cour des comptes rapport yi génnewuñu ko. Corona bi épinglé wuñu leen. Pa Ousmane, yow looy mel Looy déedéet
Waaw, non. dama jàpp ni leneen lu uteeg lu ñu dégg quoi.
Yow looy mel Déedéet, yow looy mel ni yow sëñ bi looy mel ni ku dëggul ci dëkk bi yow nguuru Macky Sall Nguuru Macky Sall gi ñaata Déedéet, dama ne looy mel ni ku déggul ci dëkk yow Waaye yow nguuru Macky Sall Nguuru Macky Sall gi liñ fi luubal ci ay hectares de terre, liñ fi luubal ci ceeb, ci dëwliñ, ceeb ak dëwliñ sax dañ ko sàcc, liñ fi luubal ci ay milliards, mais loolu rapport yee ngi fii.
Ndax am na lu bees lu uteeg lu ñu dégg. Li ma wax xam nga ko. Lu uteeg li ñuy dégg laa bëgg a wax. Covid-19 kay dégg nañ ko. Cour des comptes.
Le procureur de la République moom du si autosaisir, parce que bu fekkee ne dafa concerne toujours exécutif, procureur danaan nii. Bu fekkee daal ay Ousmane Sonko la, ay Ibrahima Sall, ay maître Ngagne Demba Touré, ñoom dañuy dem jàpp leen. Loolu nag moo war a jeex ci réew mi. Mimi Touré, man dama am ci moom confiance. Man Mimi Touré mosuma ko gis, awma chance mos ko gis. Xamantew ma ak moom. Mimi Touré xamuma ko de, mosuma ko gis. Mais dama dégg ci ay nit ñu ko xam, gis parcours am, xam ne jigéen ju am fulla la, jigéen ju am fayda la. Xam nga tey am na ñoo xam dañ naan Mimi Touré dafa nekkoon APR nangam nangam, mais Ousmane Sonko lan moo tax tey jii mu créé son parti Pastef? Macky Sall lan moo tax mu créé APR? Mais loo gis dafay am historique. Parce que Ousmane Sonko dafa nekkoon un inspecteur des impôts et des domaines, gis fa ay dysfonctionnement, ay luubal, mu taxaw di ko dénoncer, taxawal syndicat di jëmmal institution bi. Mais loolu commencé déranger état bi, ñu dàq ko fa mu doon liggéey. Loolu mooy histoire, loolay tàmbali histoire li tax Pastef juddu. Mais APR lan moo tax Macky Sall taxawal ko? Dañ ko dafa woolu Karim Wade Assemblée nationale, ñu ne ko doog fi wooyee mooy doomu Ablaye Wade. Mimi Touré day politique. Bokkoon benn parti, bokk ay parti yu bëri, ñëwoon bokk APR di fa politique, liggéeyal Macky Sall, jàppale ko ci côté yëpp. Mais nit ku nekk ci loo mën a nekk nga di si yëngu, yow nit ki am na loo ciy xaar d'abord. Pastef bi muy mëne combat bi, lan la doon xaar pour jël réew mi? Pour Ousmane Sonko nekk président. Mimi Touré it ba muy ànd ak son excellence le président Macky Sall, mais am na lu mu bëggoon. Li taxoon mu dugg ci àll bi di ko campagnal, di ko xeexal, am na lu mu bëggoon. Ba mu demee ba si biir, Macky Sall wor ko wor bu ñaaw ci jigéen, da ko utiliser, wërloo ko àll bi, utiliser ko, jaxase ko ak waa àdduna bi, ba pare toroxal ko, jël koo xam ne nii ba nit ñi di sonn mi ngi tëdd këram dina. Yow Amadou Mame Diop, kan la ko sénégalais xam? Xanaa bi ñu ko tabee président assemblée nationale. Kenn xam ko ci réew mi, fan la toj, ban jaloore la def ci réew mi. Mais loolu c'est frustrant. Une jigéen wëral la Sénégal, baataral la campagne, lu ne mu dégg ko, méritam nga jël ko jox ko Amadou Mame Diop pour des raisons politiques. Voilà, loolu dafa injuste. Mais injuste Non.
Yow dañ ko war a réparer ci nguuru président Diomaye.
Non, je m'explique. Moom injuste boobu mu dund foofu, mais bu amee fulla ak fayda, mais ñu doyadil ko foofu, dafay génn foofu, gëm boppam, demal boppam. Ci la gisee ni war na mën a ànd ak Ousmane Sonko ñu liggéey réew mi, parce que il faut que mbir yi ñu di leen teg seen place. Moo tax ma ne la système du ay nit. Système du ay nit, parce que système tey bu doon ay nit, kon Mary Teuw Niane du nekk directeur de cabinet. Kon ñi ànd ak coalition plus de 200 partis ak ay mouvement ñoo boot Bassirou Diomaye Faye. Kon kay danga naan système bi mi ngi fi. Système du ay nit, système du ay nit. Buñ ne système, système bi la ñuy xeexal. Système bi du ay nit, du nit ñi, mais système bi doxalin la, appareil bi la. Loolu la ñuy jële fii ci réew mi. Donc kon Mimi Touré nekk femme boo xam ne non seulement jàng na, am na xam-xam, tukki na, organisme yi mag yi gën a ne yi yu mag ci àdduna bi liggéey na fa, xam na lan mooy état. Donc kooku doo am problème bés boo ko dénkee justice, parce que xam na ni ñuy luubale, ñi ñuy jàppe, ñiy sàcc. Moom Mimi Touré maîtriser na domaine boobu, maanaam boroom xam-xam la ci. Maanaam Mimi Touré dafa mën a jàpp ab sàcc. Sàcc Waaw, da ko mën, maanaam domaine am la, maanaam ab sàcc boo ko dénkee Mimi Touré du rëcc.
Da koo mën.
Moom gaynde la ci côté boobu. Te réew mi fii nag dañ sàcc alalu réew mi, te alalu réew moomu ñu sàcc, alal boobu dafa war a ñëwaat àla kulli ci askan. Moo tax man, en tant que citoyen sénégalais, sama gis-gis moo di Mimi Touré moom la ñu war a dénk justice. Non seulement du fa am problème, xam na magistrat yi, xam na fonctionnement wu justice, mais également xam na nan la ñuy jàppe ku sàcc alalu réew mi ñu bëgg mu.
Maham Diallo.